Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko jéggal sunuy bàkkaar, di ko muslu sunuy ñaawtee fi jëf, di seere na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala, di seere ne moom mooy yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di dellu si ci jataay yi di ad-durusul muhimma li ammati l umma, di ay bind yu am solo ñeel mboolem xeet wi, képp kuy jullit bind yi war koo yitteel. Samaxati Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala bind ko. Ñu taxawoon ci dars bi mu duppee woon arkaanul iman, di ponki ngëm yi nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala wax na ko ci téeréem bi, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi ko Jibril dikkalee laaj ko ana lan mooy liimaan, di ak ngëm, mu xamal ko ne ngëm juróom benni ponk la: an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tumina bilqadari wal yawmi al axir wa tumina bilqadari xayrihi wa sharrihi. Mu limal ko juróom benni ponki liimaan yi. Borom bi tabaraka wa taala wax ci téeréem bi: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakin albirra man amana billah. Mu lim ci laaya jooju juróomi ponk: walakin albirra man amana billahi wal yawmi al axir wal malaikati wal kitaabi wan nabiyyin. Mu lim ci laaya jooju juróomi ponk. Am beneen ponk boo xam ne ci yeneen laaya la ko Borom bi tabaraka wa taala wax, muy ayatul qamar: inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar, muy al imaanu bil qadar. Kon ñu xam ne juróom benni ponk yi alquran ak sunna ñoo ñëw di ko saxal jullit bu nekk, kadalika war koo saxalee ni ko alquran saxale ak ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ñu taxawoon ci ñetti ponk yi ci ak faram-fàcce. Tey bu neexee Borom bi tabaraka wa taala ñu war a ñëw ci ñeenteel bi, di al imaanu bir rusul, ci wax ji mu wax wa rusuli, te mooy gëm gi ñu war a gëm yenente yi, te mooy ñi Yàlla subhanahu wa taala yónni woon. Lii di ñeenteeli ponk. Kadalika jaam bi ngëmam du wér mukk feek gëmul mboolem yenente yi Yàlla daan yónni. Mboolem yenente Yàlla yónni da leen di gëm ñoom ñépp nag, ba du tàqale seen diggante ci ak ngëm. Laa nufarriqu bayna ahadin minhum, maanaam doo weddi kenn ci ñoom. Moo tax ab jullit bu weddi woon benn yenente, weddi na yenente yépp. Yenente yépp lay gëm. Ngëm googu nag ñu leen di gëm dafay nekk ci li ñu tuddee imaan mujmal ak imaan mufassal. Maanaam al imaanul mujmal mooy nga gëm ne Yàlla subhanahu wa taala yónni na ay yenente ñu bari lool nag ak ndaw, moo xam ñi ci Borom bi tabaraka wa taala nettali seen dund ak seeni melokaan, nga gëmee ko noonu, ak sax ñuñ la nettaliwul. Yàlla ne am na ñoo xam ne wax naa la seen mbir yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, am ñoo xam ne waxuma la ko. Minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Nga gëm leen ci manière bu global boobu. Waaye am na ñu tudde al imaanul mufassal, ci képp koo xam ne rek Borom bi tabaraka wa taala tudd na la ci ñoom.
Mbaa yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaar ci aw turam ne yenente Yàlla la, Yàlla mës na koo yónni, ñu nettali la ak dundam, wax la ci ay melokaanam, danga koy gëmee noona. Al imaan al mufassal, faram fàcc googu ñëw ci yenente booba, noonu nga koy gëmee. Te borom bi tabaraka wa taala tuddal nañu ci Alquran 25 yenente jaar ci seen tur, 25 yenente. Moo demee ci suratul An'am, lim na fa ci benn siyaaq 18 yenente yoo xam ne da leen a tegale di leen lim, jaar ci seen tur, nga gëm leen ñoom ñépp. Kadalika ci yeneeni ayaat, borom bi tabaraka wa taala di tudd ay yenente, di wax seenu dund ak yónni gi leen Yàlla subhanahu wa taala yónni, ak lan moo doon taxawaayu seeni nit ak ñoom, nga gëmee ko noonu, ak mbooleem loo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ko ci ñoom, nga gëmee ko noonu. Mu am ci ñoom juróomi yenente yoo xam ne ñoom ñoo gën ci yenente yi, ñu leen di tuddee ulul azmi min ar-rusul, maanaam yenente yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp ak dogu, gën ci yenente yi. Borom bi tabaraka wa taala tudd leen ci ñaari barab ci Alquran, ci suratul Ahzab ak ci suratu Ashura. Shara'a lakum min ad-diini ma wassa bihi Nuuhan walladi awxayna ilayk wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu ddiina wala tatafarraqu fihi kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi. Al aaya ci suratu Ashura. Ñooñu di juróomi yenente. Borom bi tabaraka wa taala bu ne shara'a lakum min addiini ma wassa bihi Nuuxa, li mu yoonal moom borom bi tabaraka la rëdd ko ci diine ji, te mooy la mu dénkoon yenente Yàlla Nuux. Mu ne walladi awxayna ilayka, ak yow mii di yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lii nga xam ne moom lañu la waxyu digal la ko, comme nañ ko dénke woon Nuux. Mu ne wa wassayna bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa, noonu la ko dénke woon yenente Yàlla Ibrahim ak yenente Yàlla Muusa ak yenente Yàlla Isa. Juróom ñi ñoom la ñuy tuddee ulul azmi min ar-rusul, di yenente yi gën ci yenente yi, te ka gën ci ñoom di Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di sunum yenente, di yenente bi mujj ci yenente yi, ki Yàlla subhanahu wa taala mujjee yónni ci ñoom, di Muhammad ibni Abdillah ibni Abdil Muttalib al-Qurashi al-Hashimi alayhi salatu wassalaam. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam it nga gëm ko, waaye nga gëm ne moom moo mujj ci yenente yi, nga gëm ne Yàlla subhanahu wa taala jox na ko diine joo xam ne nasaxal na mbooleem diine yi fi jaaroon. Téere bi Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci moom nasaxal mbooleem téere yi fi jaaroon, comme niñ ko waxoon ci ponk bi weesu, al iman bil kutub. Ndax diine moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koo def muy diine joo xam ne moo mujj ci jamono, waaye mooy sax ci jamono ba àdduna tukki. Diineem ji daf fi des ba àdduna di tukki. Looloo tax lépp loo xam ne it jaam bi soxla na ko rek, moom borom bi tabaraka wa taala def na ko ci téere boobu muy Alquran, jox na ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne nit ñi soxla nañ ko ci seen diine ba àdduna di tukki, lépp lu leen di jegeel Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla leeral na ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngale na ko. Te loolu it dafa bokk ci ak jagleel ne diineem ji dafa nekk diine joo xam ne ju yaatu la, ju bàyyiwul dara la.
Dañuy tudde ashumuliya ak al kamal, maanaam ju mat lay. Yàlla subhanahu wa taala seedeel ko ak mat, ne matal na ko sëkk. Mboolem loo xam ne rek waroon nañ koo soxla ci diine ji, wàcce na ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba mu wàcce ci moom laaya ja ci ajub yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bisub aljuma, nekkoon bisub Arafa, mu wàcce ci moom: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. Borom bi tabaraka wa taala ne tey jii laa matal seen diine ji. Xéewal gi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala bëggoon ci xeet wi, keroog la ko mottali. Nga xéewal gi gën a mag gi Yàlla subhanahu wa taala defal jaam yi mooy diine ji di diine lislaam ak yónni gi mu yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Laqad manna allahu ala almuminin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Mooy xéewal gi gën a mag. Kon yenente boobu dafa am ngëm goo xam ne moom nga koy gëm yow jullit, muy ngëm gu spécial boo xam ne maanaam mboolem yenente yi na nga leen di gëmee, yenente bi nga xam ne moom moo mujj ci yenente yi di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na nga koy gëmee ci ak faram-fàcce mooy gën a yaatu. Ndax lan? Te mooy li ñu junj léegi, mujj gi mu mujj ci yenente yooya ak gën gi mu gën ci mboolem yenente yi, waaye diineem ji nasaxal gi mu nasaxal mbooleem diine yi ko fi jiitu woon ak mboolem téere yu fi jaaroon, ba yow soxlaatoo leneen lu dul mooy ci diine moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci jotaay bi weesu paa ci téere bi waxoon nañ kadalika ci yonente Yàlla Isa, bokk ci ulul azmi min ar-rusul. Ñun jullit dañuy gëm ne ndawul Yàlla la subhanahu wa taala, Yàlla ko yónni, ab jaamam la, comme ni mu ko saxalee ci Alquran. Ndayam ja di Maryam nekkoon nit ku baax, borom bi tabaraka wa taala melo ko ne siddiqa la, ku dëggu woon la, ku dëggaloon borom bi tabaraka wa taala, ba looloo waral sax borom bi tabaraka wa taala bégale ko doom ju mel ni Isa. Gannaaw ba mu bàyyee aw nitam, beru ci ak jaamu Yàlla, wéet di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla may ko doom ju mel ni Isa te amul bàyyi, Yàlla def ko mu di kéemaan, ne kon kéemtaan gu ko Yàlla subhanahu wa taala defal. Ñàkka am baay gi mu ñàkk am baay, kéemaanu borom bi la tabaraka wa taala, kàttanam la borom bi tabaraka wa taala di wone, waaye taxul ñu naan doomu Yàlla la subhanahu wa taala. Taala Allah amma yaquluuna uluwan kabira. Ndax comme ni ñu ko waxoon ci jotaay boobu, nit ñi bi Yàlla subhanahu wa taala yónnee Isa alayhi salaam, dañoo nekk ñetti kuréel. Am kuréel boo xam ne gëm nañ ko, gëm ne Yàlla ko yónni, gëm ne ndawul Yàlla la, nangu woon shari'am, nekkoon ci lool, tënku sa. Ñooñu ay jullit lañ, ñu gëmoon Isa la, ña dee ci loola aljana lañ jëm. Am ñaari kuréel yoo xam ne dañoo opposé wu, maanaam dañoo jàmmarloo, ñii ëppal ci moom jëm wàllu wale, ñii ëppal ci moom jëm wàllu wale. Juif yi ñoo ëppal ci moom weddi ko, ne du ndawal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla yónniwu ko. Yamuñu foofu sax, ñuy tuumaal sax ndeyam, waliyadu billah, naan Isa doomu njaaloo la, ndax yaayam bi ko indi amul baay. Juif yi la nekkoon ci jàmmarloo ak moom, jàmmarloo ak moom ba ni ñu ko bëggoon a faat, bëggoon a jël bakkanam, ba ni ko borom bi tabaraka wa taala yëkkati yóbbu ko ca asamaan, comme ni ko Alquran saxale, bal rafaahu Allahu ilay. Kon ñooñu Genn wàll gi la am geneen wàll goo xam ne ñoom it dañoo ëppal ci Isa ba ne sax doomu Yàlla, waliyadu billah, ba ne doomu Yàlla, te Yàlla subhanahu wa taala amul lu kuy am doom, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, mattaxada saaxibatan wala walada. Te loolu lépp ëppal moo koy waral. Ba ñu naan sax ci bis bii, maanaam ci fan yi ñu toll, wala 25 lan la ñuy wax, ci la juddu, waliyadu billah. Loolu lépp nekk ak ëppal goo xam ne doomu aadama saa su ne bu borom bi tabaraka wa taala indee dëgg, nit ñi noona lañ ci mel, ndax seytaane du mës di deñ di réeral nit ñi. Mboolem lu Yàlla subhanahu wa taala di digle rek, comme ni ko al-allaamatu Ibnul Qayyim rahimahullahu taala di waxee, mboolem lu Yàlla subhanahu wa taala di digle rek, nit ñi dañ fay nekk ay xaaj. Am xaaj boo xam ne dañ ciy ëppal jëm nale, am xaaj boo xam ne dañ ciy ëppal jëm nale, am xaaj boo xam ne nag ñoom dañuy digg doomu, gëm dëgg na mu nekkee dëgg saa ñu ciy ëppal. Kon Isa jaamu bi Yàlla subhanahu wa taala, ndaw Yàlla, bal kàddu gi mu njëkk wax ci kaw suuf di liir bu tooy xet mooy inni abdullah ataani alkitab wa jaalani nabiya. Loolu la njëkk a ŋaan gémmiñu wax ko ci kaw suuf. Loolu di aw lay. Waxu leen ne inni ibnullah, waxu leen ne doomu Yàlla la, waxu leen ne sama yaay ji Yàlla la, waliyadu billah, waaye da leen ne jaamub Yàlla la. Yàlla daf maa jox ab téere, Yàlla daf maa yónni, joxoon ko Injiil. Kon kooka mooy Isa bnu Maryam. Deewul nag, ndax borom bi tabaraka wa taala ci ak xereñam waaye ci ak dogalam ba mu ko yëkkatee yóbbu ko ci asamaan, muy deuxième asamaan, comme ñu ci Sahih Bukhari, ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb ko foofu ci rañaane ga, foofa la nekk ba mujjum jamono. Dina wàcc, dina wàccaat ci kaw suuf, ndax deewagul. Dina dee nag, te bu doon Yàlla du dee. Dina dee, waaye deewagut, ndax mujjum jamono dina wàcc, am beneen mission boo xam ne borom bi tabaraka wa taala da ko koo sas. Du ak yenente nag, ndax bu ñëwaatee ci diine yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lay attewoo, ci lislaam la naan coow. Waaye la ko borom bi tabaraka wa taala sas ci mu tiiñal ñi nga xam ne ñoo ko doon jaamu gannaawam, rey li nga xam ne mooy mbaam xuux, damm li nga xam ne mooy croix yi, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis bu wér, rey ki nga xam ne mooy dajjaal. Loolu lay mottal ci kaw suuf. Kon nun jullit, pas-pas boobu lañu am ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam, muy pas-pas boo xam ne Alquran moo ko saxal, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko saxal. Jullit bu nekk loolu la war a gëm. Waaye nag dañuy dem ba am ay jullit ñoo xam ne ñàkk a xam seen diine ak sori seen diine mën na leen a yóbbee ba la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne la tattabi'unna sanana man kaana qablakum xadwa alquddati bilqudda. Mu ne waat naa ne di ngeen jaar ci yoon ñi leen fi jiitu woon, tànk ak tànk. Ñu ne ko ñan? Mu ne al yahud wa nasara. Ñu ne ko ndax yahud yi ak nasaraan yi ngay wax? Mu ne fa man dul ñoom ñan lay wax? Di ngeen jaar seenu yoon, di ngeen leen toppandoo, di ngeen jaar seenu yoon ba ku si dugg sax si ñoom ci paxu mbëtt di ngeen fa dugg ndax roy leen. Dem ba nga gis ay jullit ñu bare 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 bari ci fan yi ñu toll ñuy manifester loo xam ne ñoom dañ ne ñoom dañuy feetu loolu, mooy ay Noël, di wax ne si lañuy màggal juddu doomu Yàlla, waliyaadu billah. Yow jullit, bépp manière boo xam ne si dafay wane ak participer ci wàllu woowu ak feeñal shi'ar boobu rek warul la. Shirk gënu koo màgg, bokkaale gënu koo màgg ci kaw suuf. Te Borom bi tabaraka wa taala nee na kàddu googu bi mu jibee, takaadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqu al ard wa taxirru aljibalu hadda an daaw lirrahmani walada. Asamaan yi dañ doon waaj a xar, suuf si di xar, montagne yi di daanu, ndax kàddu gu rëy googu bi mu njëkkee jib ci kaw suuf, maanaam doomu Yàlla, ndax Yàlla amul doom. Kon bu fekkee ne ñoom loola la ñuy wax, yow jullit bi nga war a sori loolu lool, ba lépp loo xam ne dafay manifester ak di wone lu jëm ci feet yooyu rek war nga koo sori. Warul feeñ benn yoon ci dundu jullit bi. Waaye nag ñàkk a xam sunu diine ak ñàkk a xam pas-pas bu wér mu yóbbee ñu bare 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 ci loolu, ba dafay woyof lool ci ñoom nga ne sax maa ngi ndokkeel sunu mbokki nangam yooyu, ndokkeel, noo ngi ndokkeel sunu mbokki nangam yi, ndokkeel ci lan nga koy ndokkeel? Ci ne Yàlla dafa am doom, waliyaadu billah. Idan al imaanu bir rusul, ponk bi gëm gi nga xam ne noonu lañ ko war a gëmee, lii ak tënk la si. Juróomeel bi di al imaanu bil yawmi al axir, mu ne wal yawmi al axir. Kadalika gëm gi jullit bi di gëm bis bi ñu tuddee yawmul axir, te mooy bis bu mujj ba, muy bisub yawmal qiyaama, di juróomeeli ponk ci ponk liimaan yi, ne faw bis booba dafay ñëw, te mooy àdduna bi dafay jeex, àdduna dafay tukki, nit ki ci jëmmi boppam lu jiitu sax tukki àddina ak allaaxira, ndax borom xam ne dañ naan gëm allaaxira mi ngi tàmbalee ci lépp luy xew gannaaw dee ba dekki ak jaar-jaar yi ak taxawaay yowmal qiyaama, ba ñiy dugg aljana dugg aljana, ñiy dugg sawara dugg sawara, lépp loo xam ne rek sax na ci loola ci alquran ak sunna, nit ki daf ko war a gëm. Ndax alqiyaama dañ naan la ñaari qiyaama la, qiyaama sugra ak qiyaama kubra. Képp ku dee rek ñu ne qad qaamat qiyaamatuhu, képp ku dee rek tuxu na, jóge na ci dund gi, dund na bisam bu mujj ci àddina, dem na àllaaxira. Dañ naan dem na àllaaxira, donte ne barzax la jëm, muy dunduk bàmmeel. Bu fa jógee nag la nit ñi di dekki, war a jëm ci alqiyaama al kubra, di qiyaama gu mag gi, xam ne ñéppay dekki. Waaye lépp loo xam ne ñëw na ci ne luy xew la gannaaw dee, moo xam xew-xewi bàmmeel la ak mboolem la fay xew ci al imtixaan, te mooy nattu bi ñuy nattu jaam bi ci bàmmeel ak teste ko, xool ngëmam fu mu tolloon ci boromam tabaraka wa taala, ngëmam ci yenente bi Yàlla yónni woon ci moom, ngëmam ci diine jii di diine lislaam fan la tolloon, ba ñu xam jaam booba ndax ci xéewali bàmmeel lay nekk wala ci mbugalum bàmmeel, comme ni ko alquran saxale ak sunna kadalika. Loolu lépp jaam bi daf koy gëm. Boo jógee ci loola jëm nag ci lépp lu jëm ci dekki, ne nit ñi dinañ dekki. Bu ñu dekkee, mbooleem loo xam ne ay taxawaay la yu alquran saxal, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko ne bokk na ci taxawaay yi yawmal qiyaama yi, nga gëm ko. Lu si mel ni alxawd bi mu wax ne xéewal la bu ko borom bi tabaraka wa taala defal, bu di mbalka moo xam ne xeetam dinañ ci naani ci bis boo xam ne nañ mar lool, ñu leen cay woo, te képp ku fa naan mu ne dootoo mar ba faw, mucc nga ci maru bis booba muy yowmal qiyaama ak coono ba, waaye dootoo mar ba faw.
Ak mboolem la mu melal xawdu moomee, waaye it lépp li nga xam ne borom bi tabaraka wa taala nettali nañu ko ci alquran, ci pesé bi nga xam ne nañ ko pesé jëf yi ci balance yawm alqiyama, wa nadau almawazin alqista li yawm alqiyama, nga gëmee ko noonu ne kenn ku nekk dinañu pesé say jëf, xool ndax say jëf yu baax ñoom ñoo gënoon a diis wala say ñaaw téef. Mboolem li si ñëw ci alquran ak sunna nga gëmee ko noonu. Jóge fa dem ci li ñuy tuddee kenn ku nekk ñu jox la say téere ak say jëf ci sa loxo. Fa amma man utiya kitaabahu bi yamini ak wa amma man utiya kitaabahu waraa dahri aw bi shimali, ñëw ci alxaq, waraa dahri bi ñëw ci al inshiqaq. Am ñoo xam ne dees na leen joxe seeni téere seen loxo ndi joor, lu di màndargay texe, ne kooko day ku texe la, ndax booba fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, dinañ ko regle gu yomb, mu jóge fa daal di bég kontaan jëm ci waa këram ci aljana. Safaan bayit waliyadu billah, koo xam ne dañ la joxe sa téere sa loxo càmmoñ wala sa ginnaaw, kooka la borom bi tabaraka wa taala wax ne fa sawfa yad'u thubura, dina woo ak alkandeem, dina yuuxu ne way alkuna, wa yasla sa'ira, te fa mu jëm mooy sawara, waliyadu billah. Kadalika li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wa yudrabu siraat, borom bi tabaraka wa taala dina gàll lii di as-siraat ci kaw jahannama ba nit ñi war faa jaar, ba ñenn ñi firee ko wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. Ñépp si war a jaar, amul kenn kuy mucc ci as-siraat, même yenente yi dañ fay jaar. Ndax yenente bi sallallahu alayhi wasallam nee na keroog yenente yi, mboolem yenente yi Yàlla yónni woon, seen wax ak seen ñaan ci kaw siraat mooy allahumma sallim sallim, allahumma sallim sallim, yow Yàlla, yal na nga muccal, yal na nga muccal, maanaam Yàlla na bokk ci ñi mucc. Ndax siraat mooy jisr, mooy pont boo xam ne dañ koo gàll, comme ni ko waxee léegi, ci kaw jahannama, te mu sew lool, ñëw lool, ñu war see jaar. Te am ñoo xam ne duñu jàll, dañuy daanu ci jahannama. Boo daanoo ci jahannama nga jëm, moom moo la féete suuf. Yemul foofu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waxuma la daanu sax, waaye am na ay kalaalib, li ñu tuddee ay kalaalib, ay lonk yoo xam ne ñoo la mën a lonk wàcce la jisr bi. Bu ko defee mu ne nit ñi dañ fay jaar selon seeni jëf. Nee na am na ñu fay romb comme melax, am ci nit ñi ñoo xam ne dinañu romb ci kaw siraat comme ngelaw ci gaaw, am na ci nit ñi ñoo xam ne dinañ fa jaar comme fasu naaru góor jawaat, ñoom it dañuy gaaw. Am ñoo xam ne dañuy daw ak seen tànk ba jàll, am ñoo xam ne dañuy waaxu yaadu adwan, waaye dinañ jàll. Waaye am na ñoo xam ne dañuy sonn lool bay raam, di raam rek ngir mucc, waliyadu billah, ngir mucc, yaxbu xabwan. Mu ne fanaajin musallam, imma koo xam ne dafay daal di mucc, wala rek koo xam ne dafay daanu, wala kalaali yi ngeen waxoon léegi daal di koy lonk wàcce ko ci jahannam, waliyadu billah. Loolee lépp jullit bi da koy gëm. Buñ jógee siraat, nga xam ne aljana, ñi nga xam ne mucc nañ ci siraat, War a dugg aljana it, balaa ñu fay dugg am nañ tudde al qantara. Te qantara googi la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kenn du fa jàll yóbbaale benn àq. Àq yi doon dox diggante mbindeef yi, képp koo mësa amal àq, foofu la fayantoo bi di amee. Ndax da ngay mucc, ndax du ne jàll nga siraat rek mucc nga, waaye àq yi nga xam ne moo gàllu woon ci sa loos, ndax da nga sa mucc am déet. Bu fekkee ne jël nañ, ndax foofa fayantoo fa amul ay xaalis ak yooyu, déedéet, wala dama laa kii woon defoon di fayu, déedéet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fayantoo yi foofa ci ay jëf yu baax la ak jëf yu bon. Imma ñu xool ci say jëf yu baax, fay sa fay waa jooju taxaw di xaar àqam, moo xam àqu deret la wala àqu alal la yi dox diggante nit ñi, wala àqu sax der la, maanaam loo wax ci deram, tuuma, waxal ko lu dul dëgg. Àq yooyu yëpp mu ne dañuy xool ci say jëf yu baax, say julli, say koor, say azaka, di ko jox, di ko jox, di ko jox ba àq ba jeex. Ak mboolem ña nga yore loon dañuy taxaw. Moo tax nit ñi war a ragal àq. Am na ñoo xam ne, yaa ixwaan, maanaam du ñu xalaat sax ñaata nit lañ yoreel àq, ñaata nit lañ yoreel àq. Imaginer ñooñu ñëpp taxaw di xaar seen wàll ci say jëf, te say jëf yow yaa ngi ne, maanaam yaa ngi bëgg a mucc foofa. Jëf lu mu tuuti tuuti, ñaari rakka ya nga julli woon ci àddina ak tasbiix wala tudd Yàlla boo mës a def ci àddina rek, doo ko xeeb, da ngay bëgg rek lu la muccal. Kon taxawaay yooyu yëpp julli bi daf ko war a gëm. Bu fekkee say jëf yu baax mat na, ñu fay ñooña. Nee na bu fekkee jëf yu baax ya matul, ñu jël ñoom seeni ñaawteef di la ko sëf. Kooku mooy al muflis, waliyadu billah. Ñu daal di koy jël yóbbu sawara bu fekkee ay jëfam yóbbu ko aljana. Loolu lépp nit ki daf koy gëm ni mu saxee. Jógee foofu, lépp loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala nettali na ko ci aljana, nga gëmee ko ni ko Yàlla subhanahu wa taala nettali ak yenenteem. Lépp loo xam ne borom bi tabaraka wa taala wax na ko ci sawara akub yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, nga gëmee ko noona. Lii mooy al iman bil yawmi al axir. Mu jeexale li nga xam ne mooy wa tumina bil qadar xayrihi wa sharri, gëm li nga xam ne moom mooy dogal, la sa neex ak la sa naqari ci ponki ngëm yi la bokk. Mooy juróom-benneeli ponki ngëm, ba nit ki bu ko weddee génn ci lislaam. Lii di dogal, comme ni nga ko waxee sànq, borom bi tabaraka wa taala saxal ko ci ay laayaat, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko ci ahadith yi, ne jaam bi faw mu gëm dogal, ne mbooleem luy xew mi ngi xewee ci ndogalu borom bi tabaraka wa taala. Gëm dogal nag ci ak tënk, ci ñeenti martaba yi la ko nit ki di gëmee ngëm gu wér, di ngëmu waa ahlu sunna wal jamaa. Bi ci jëkk mooy ne mboolem luy xew, amul lenn luy xew dul ci xam-xamu borom bi tabaraka wa taala la bawoo, maanaam li ñu tuddee martabatul ilm. Amul lenn luy xew lul ne borom bi tabaraka wa taala xamoon na ko sa dëgg-dëgg. Amul lenn loo xam ne moom borom bi tabaraka wa taala ump na ko, xamoon na ko ci xamin wu wér. Bam ko xamee ba noppi, ñaareelu martaba bi lu ñu bindoon la, maanaam lu ñu bindoon la, tàmbale ko ci allawxul mahfuz, di àlluwa jooje nga xam ne ju ñu sàmm la, nga xam ne mbooleem luy xew ci àddina bindoon nañ ko foofu. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam nee na borom bi tabaraka wa taala bi mu njëkkee sàkk xalima, dana ko bindal. Mu ne ko: "Lan laay bind?" Mu ne ko: "Mbooleem luy xew." Mu ne ci la xalima bi daw daal di bind mbooleem luy xew. Lu xew rek bindoon nañ ko ne nangam Nangam dina am te nii lay amee ak nii ak nii ak nii. Gannaaw mbind moom nga xam ne mooy ndey mbind mi, am na yeneeni bind muy nit ki kadalika bu nekkee ci biiru ndayam, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, li ñu tuddee at taqdiru al umri. Yàlla subhanahu wa taala bu yónnee malaaka bi, gannaaw ba nga xamee ne def na ci ëmb boobu ak ruu, bu amee 4 weer, da koy digal ne ko bindal ñeenti yi. Mu bokk salam ko digal ne bind wërsëgam, maanaam ëmb boobu lan moo war a nekk wërsëgam ci kaw suuf, lan moo war a nekk ay jëfam, ndax ku texe la ku texee di, dund gi muy dund ci kaw suuf ban àpp ay atam. Loolu mbind mooma lu sax la. Kadalika li ñuy tuddee at taqdirul xawli, at mu jot, at mu jot borom bi tabaraka wa taala ci laylatul qadr, dañu tuddee ko laylatul qadr, guddi googa mbooleem luy xew ci at mooma ci lañ koy bind, mbooleem luy xew ci at mooma. Kadalika li ñuy tuddee at taqdirul yawmi, bis bu jot mbooleem luy xew ci bis booba rek borom bi tabaraka wa taala nee na wa kulla yawmin huwa fi sha'n. Kon martabatu alkitaaba, gannaaw ba nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala xam na mbooleem luy xew, ñu bind ko. Ñetteeli martaba ba mooy almachia, ne du am lu dul ci coobare borom bi tabaraka wa taala, ci coobareem lay amee. Moom borom bi tabaraka wa taala amul lenn luy am te tegul ci ak coobareem, amul lenn lu koy jiitu wala di am te tegul ci ak coobareem, mënta nekk. Ñu tudde almachia. Ñeenteel ba mooy alxalq ak al ijaad, loola jot nag ñu daal di koy amal, mu daal di am nañ na ko borom bi tabaraka wa taala xamee woon ak nañ ko bindee woon ci allawh al mahfuz, nañu waxee ne noona la lay amee, noona lay amee bu jotee. Toog gi nga toog ci waxtu wii, bindoon nañ ne noona lay amee, bindoon nañ ne bisub sàngam ci waxtu sàngam di nga jógee sa kër ñëw toog fii ci jàkka ji di def nangam ak nangam ak nangam. Ba ko borom bi tabaraka wa taala xamee, bindoon nañ ko, ba mu ko bindee da koo soob, moo tax nga def ko. Ba mu ko soobee ba mu jotee mu am ni nga xamee ne noona lañ ko dogalee mu amee noonu. Ko defee ñeenti martaba yi jullit bi noonu lay gëmee dogal, ba tax na lépp luy xew mu delloo ko ci borom bi tabaraka wa taala. Yàlla xamoon na ko, Yàlla la soob. Ñi nga xam ne dañoo réer ci bunt bi mooy ñi njëkk a weddi xam-xamu borom bi tabaraka wa taala, te ñooñu la borom xam di génne ci diin. Te mooy ñi naan mbir sax day xew waaye Yàlla xamu woon ne loolu noonu lay xew, wal iyaazu billah. Mooy weddi martabatul ilm la borom xam wax ne as-salafu sax ku weddi moom génn nga ci diine. Ndax bunt bii di buntu dogal kazalika dafa am ñaari kuréel yu si réer, ñuy tuddee alqadariya ak aljabriya. Ñoom ñaar ñëpp tamit dañoo ëppal, mooy li ñu wax sànq rek, saa su ne ëppal mooy yóbbu nit ki ci déviation. Ndax alqadariya ñoom ñoo saxal, ñoom ñoo weddi dogal, dañ ko weddi ne jaam bi moom mooy dogal, jaam bi moom mooy bind ay jëfam, mooy sàkk ay jëfam, ñu génn ci Yàlla ba set. Moo tax ñu tuddee alqadariya nufaatul qadar. Am ñeneen ñoo xam ne ñoom nee nañ Yàlla subhanahu wa taala lu am Yàlla ko dogal, bal sax Yàlla dafa forcé jaam bi. Ñoom nee nañ jaam bi amul benn coobare, te Yàlla subhanahu wa taala saxalal na jaam bi coobare. Wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allah rabbul alamin. Ñoom ñu ne jaam bi moom dafa mel ni rek xob bu wow ci ngelaw gi, xob bu wow boobu fu ko ngelaw gi yóbbu rek fa la jëm. Wala ñu ne ñu ngi mel ni kuy ñu koy tuddee sax lox, kuy lox, nee nañ mënul arrêté lox boobu. Noonu la jaam bi mel. Ñu ngi tuddee aljabriya, ba ñu naan sax jaam bi bu defee ñaawteef Yàlla la, waliyadu billah. Te Nit ki di yëg ci boppam ne mooy tànn ay jëfam, donte ne du jiitu ca coobare borom bi tabaraka wa taala, waaye Yàlla jox na ko ak tànneef, Yàlla jox na ko ak coobare bu muy yëg ba bu yéegoon fii ci kaw bëgg a wàcc ci suuf, am na choix. Bu ko neexee sànneeku, bu ko neexee jaar ci escalier yi wàcc, du yëg benn force bu ko naan non, mënoo def lu dul sànni sa bopp rek fii. Am na Yàlla jox ko am xel kadalika mu muy ràññee ay jëfam. Moo tax borom bi tabaraka wa taala du mbugal bàyyi ma yi nga xam ne jox leen xel mooma, muy adaatu taklif. Moom jaam bi nag, bi ko Yàlla subhanahu joxee xel, jox ko ak ràññee, wa hadaynaahu najdayn wa hadaynaahu sabila, kooka togg nañ ko jëf, day tànn ay jëfam, xam lu baax, xam lu bon. Lu baax bu koy def, xam na lii lu baax la, xam na li ko lim siy jëlee. Lu bon bu koy def, day xam ne lii lu bon la, xam na la ko say fekk. Kon nii la jaam bi di gëmee ponk bu mag bi di ak dogal. Nee na nag xayri wa sharri, la sa neex la sa naqari, nga gëm ne ci borom bi tabaraka wa taala la jóge. Même dogal bu metti bu ko Yàlla subhanahu wa taala dogalee ci yow, nga wàcce ko wàccuwaayam ci gëm na ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge, jógewul ci keneen, keneen dogalu ko ci yow ku dul Yàlla. Bu ko jiiñ keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, waaye nga muñ ko muñ ko rafet. Bu ko defee borom bi tabaraka wa fay la si. Waaye saa soo ko jiiñee keneen, jàpp ne kooku la ko teg, yow am nga ak gàkk-gàkk ci ponk bi. Ñaareel ba di nga si jëlee bàkkaar. Kon jullit bi juróom benni ponk yi nii la koy gëmee. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.